Bébé Saloum, lu mu yokk si yow?
Non, mais lii combat la boo xamante ni baat ak tontu la woon. Donc Bébé Saloum, c'est un très grand champion.
Baat ak tontu.
Moom aussi dafa xaw a tawat, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Waaw, ñu ngi koy.
Bébé Saloum, waaw, nga Yàlla defal jàmm, xam nga. Yàlla may ko wér ak wér la vraiment daal. Sama ko baax. Mais am dafa am combat yoo xamante ne moom, boo ki nekkee favori à 100%, donc li la war mooy li nga war a ba nga ñëw rek.
Confirmé.
Jeexal ko mu jeex, après nga seet leen quoi vraiment.
Leneen.
Waaw, parce que combat la boobu dama ko jëloon nii pour bëre. Vraiment.
Waaw, les forces étaient inégales, ah.
Waaw.
Ah, c'était inégal, d'accord. Yënga Franc ak kii taxaw na, Reug Reug.
Ah mais si.
Ñi nga xam ne ñoo dominé woon lutte simple, ñoom ñooy daje. Dafa mel ni Doudou Sané, Serigne Ndiaye de daje, mais Reug Reug, Franc, yëg nga ne daje togg nañ ko ba mu ñor léegi.
Mais père.
Ah.
Gis nga lépp loo gis àdduna, xam nga tey Yàlla xëy xëy rek toog fii. Yow boo si laam dañ lay déglu parce que làmb dañ nga ci ay coono bu ne ba yegg si fii. Loo am ci làmb mérité nga ko, macha Allah, parce que maam bay nga ko. Làmb noonu la mel. C'est pas pour rien Eumeu Sène toll fi mu toll. C'est pas pour rien Yékini toll fi mu toll.
Dëgg la.
C'est pas pour rien Moussa Gueye toll fi mu toll, parce que dañoo mbapat. En dehors suñu génération, xool ci kaw. Yékini ñaata at la toog daanawul?
15 ans.
Day am combat ñëw nekk à l'aise, ñu naan Yékini day fontu, mu ñëw communiquer, jàppala daan la. Dafa mbapat, teg ay coono. Xool Eumeu Sène. Booy la lañ ko ëppalee?
Dara.
Parce que dafa mbapat. Mais ñun tam suñu génération noonu lay demee. Franc, Reug Reug, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Général Malika, Zambala. Catégorie googu lu ñu am ci la Ibou Ndiaye, lu ñu am ci la dañ ko mérité.
Mérité.
Parce que dañ ci sonn.
Bu baax.
Sonn gu métti. Nekk ay xale yor suñu saak di dugg ci àll bi fu ne. Da nga juddoo town, yoroo town, màggee town. Màggee say mbokk ay séeréer lañ. Da ngay dem rek wëri say racine. Xam ne yow séeréer nga, dem say mbokk. Pour lan? Pour bëgg làmb moo tax. Ak booy town nu mu neexee. Comprendre nga? Donc làmb loo ci am rek da nga ko mérité. Franc, Reug Reug, c'est des champions. Yoo xam ne kenn du na na ci làmb. Loolooy vrai combat yi. Mooy combat xale.
Mooy vrai combat boobu.
Ah mais père. Combat Reug Reug ko jox favori?
Ah, man du ma ko essayé wu ma ko sax.
Ah, noo koy jox favori?
Essayé wu ma ko de, du ma ko sax essayé.
Yow ma physiquement bu ñu taxawee rek.
Bu si analyser sax soo moytuwul juum.
Mais dama ne la. Mais physiquement ku bu ñu taxawee rek gëm naa rek. Sa xol lay sedd. Bu ñu signature.
Macha Allah. Sa xol sedd.
Policiers yi na bëri. Parce que xam ne lii c'est des vrais combats. Ay xale lañ ñu xiifante, ay xale lañ am fu ñu jaar.
Ay gladiateur.
Ba pare ñu am écart bu ndaw, après ñoo war a dajawaat encore. Père, loolu mooy lamb, père.
Loolu mooy lamb.
Jël benn paa fële boo ko xale bu ndaw muy wax kii toog jàpp ñaam bu mu làmb gi ñëw, paa bi jàpp xale bi nokkatu ko daan ko. Ñu ne parce que am na mbooloo, am na lii, am na laa. Mais il faut qu'on respecte nous. Lamb dafa am mérite. Père, ñu dañoo sonn ci lamb de, père.
Dëgg la.
Mbër ñu tuddee mbër simple yi. Rek ngay toog doon dégg ci ay détails.
Te buñ bëree mu neex.
Ñu leen dégg si fait divers yi de.
Dama ne détail.
Mooy fait divers yi.
Non, on se respecte, am respect. Sportivement da ngay ñoom ni ñii kat bëgg nañ li ñuy def, nous sommes toujours corrects.
Te buñ bëree mu neex.
Suñu bëree mu neex. Dañu wane fula, dañu wane fayda. Kenn du si wax benn wax bu déréglé. Déedéet. Parce que xam ne sport.
Ah, sport nee nga Reug Reug Franc combat gladiateur la. Ada Fass ba Balla Gaye combat lan la?
Combat bu neex tamit.
Gladiateur la wala?
Non, combat xam nga nag combat gladiateur. Parce que Balla Gaye dafa am ci lu mu jugee. N'est-ce pas? Te Balla Gaye ku ne xam na ne moom bu toogee defet buy ñëwaat dafa mu ñëwee. Te ku ne xam na ne Ada Fass nag wax dëgg Yàlla nag moom ah. Kenn du ko miimal dara si àdduna. Ada Fass kenn du ko miimal dara.
Dara.
Parce que am na capacité bi.
Waaw.
Am na am na bëri bi daal vraiment daal. Vraiment Yàlla ko defal jàmm.
Am na.
Yàlla may Ada Fass ndam la di bak seen ndam.
Boucar, loo am foofu?
Dafa am ko boo xam ne peut-être dafa bëggoon intervenir rek, c'est notre très cher oncle Mendy.
Mendy.
DTR Fatick ne moom daa bëgg a def lii si témoignage lii si Serigne Ndiaye rek, jël ko rek.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Mendy, na nga def? Ziar naa la.
Kooku nag sax tur bi fàtte naa ko.
Iba Kane.
Man la Iba Kane.
Ibra Kane, comment vas-tu, Ibra Kane?
Ça va bien, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu suma jarbaat Boucar. Di nuyu suma beneen jarbaat bi, sama xarit di Coriace. Maa ngi koy ziare, xam naa ne bu ma ko ne Mendy dana ko xam Djilor.
Mendy Djilor, waaw.
Djilor, waaw. Di ko yóbbu drapeau chef de l'État à Kaffrine. Defe naa ne loolu mu ngi koy dégg te xam na ne loolu dëgg la.
Dëgg la.
Muy mbër mu discipliné, nijaayam boole woon maag moom te nekkoon njaafat. Bon nag bu ma toogee léegi, dama toog rek gis ko ci plateau, ma ne waa lii direct la wala en différé la? Léegi laa jot message, xam ne direct la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kooku defe naa ne su ma juumulee drapeau chef de l'État bi mu njëkk a def. Def na ko ci couleur Fatick, ci dëkk bu ñuy wax Kaffrine. Yàlla may ñu ba ñu gañe ko.
Bon nag, su ma toogee gis ko ci plateau, mënuma ñàkk a témoigner loolu.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Sama nit la, ñu am relation, gëj nañ déggante nag, gëj nañ gisante ci ay jëm. Mais ku ma naw la.
Comment, d'accord.
Ndax communication dafa tey, xam nga mbër. Communication mooy indi safara. Communication mooy indi ndox. Te je sais que il a une très bonne communication.
Merci, merci.
Il est calme et il est discipliné. Merci beaucoup, loolu rek laa bëggoon a témoigner.
D'accord.
Jërëjëf Mendy.
Ah, merci, jërëjëf, jërëjëf Mendy. Dégg lu mu wax, témoignage yi, loo siy wax?
Waaw.
Balaa ñuy jël keneen.
Mendy ñoo nekkoon Fatick ndeysaan.
Waaw, muy ko baax.
Pa waaw, jàmbaar la.
Amady Ngom douanier aussi mu ngi ci ligne bi, maa ngi koy nuyu depuis Farafeñe. Moom ak Mawti ñoo nekk foofu noonu. Yaa ma gën a moom sax mu ngi lay plaider rek. Ah, Amady, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mawti, ah. Waaw, di nuyu vraiment gars yi nekk Farafeñe yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, frontière. Waa police ak waa douane yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Kii moom dafa dof si yow. Kii mooy Moussa Sène, Moussa Sène bu Paris. Moussa, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, mais Iba, maa ngi lay nuyu waay, di la ziar, di la ne mais yére bi boo paree nga jox ma ko.
Waaw, incha Allah dinaa ko andi ba pare.
Yére bi kay dañ koy paqueté jox ko GP mu ñëw.
Waaw, du nuyu moo capitaine Boucar, sama xarit.
Maa ngi lay fay.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér, surtout wér quoi.
Amiin, amiin waay, amiin. Bilaay.
Quoi. Boo xoolee Boucar, 72 heures bi yëpp mi ngi woon si làmb ji.
Bilaay, amiin waay.
Wallaay.
Xëy sa dimanche ga yegg si waat. Kon nag ah, jàmbaar la, waaye nag xale la, xale la nag. Te xale bu si tolloo moom nii la rek.
Nii la.
Waaw, yow daal na topp si ginnaaw Iba Kane rek, Iba Kane mi nga xamante ne kenn du waxati làmb te doo wax Iba Kane. Ah.
Dëgg la.
Du nuyu sama xarit, sama doom, sunu rakk, muy Moussa.
Moussa.
Muy Serigne Ndiaye.
Ndeysaan.
Ah, maa ngi koy nuyu, di ko wax ne moom sunu xarit la, sunu rakk la, sunu lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, dama ne damay wax chaque jour rek ne Fass benn ñaari jàmbaar fa ne. Mais jàmbaar bi nga xamante ne mooy jàmbaar dëgg dëgg bi mooy Serigne Ndiaye. Te dañ ko xaw a Dakar, dañ ko xaw a kii daal, dañ koy xaw a catal bët quoi.
Dañ ko xaw a négliger daal.
Voilà, dañ ko catal bët quoi. Te sëñ Fall nee na nee ko jàq xool ko, dañ ko war a jàq xool ko.
Buñ ko piisa.
Moom mooy champion bi de Dakar. Parce que sëñ Touba.
Dëgg la.
Parce que ba mu daj benn, non, benn champion la yam muy Serigne Ndiaye. Mu neex nit ñi, mu naqari nit ñi. Parce que mooy dem si àll bi di, mais xoolal retouram bi rek bi mu ñëwee. Jëlul 20 millions yi, xaw ma 15 millions, xaw ma ñaata. Jëlu ko.
Yàggul dara si mois de mai bi xaw ma.
Moo lay wan ne mooy mbër mi, mbër la quoi.
Dëgg la.
Saa yi bu ñu ñëwee Foundiougne, ñun ñooy nekk ñu nag moom. Que ñu Ousmane Gningue fa lay takkee ngembam, fa lay simee ngembam.
Dëgg la.
Ñuy toog di waxtaan. Bés naa ko wax ne ko barki Serigne Touba, bés boo yokkee, xam naa ne am na fulla ba pare, mais bés bu ko gënee yokk lamb ji, kenn mënu ko dara. Kenn mënu ko daan.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, ndax suñu rakk la, xam te du nekkul nag lu mu nekk suñu rakk wala lu mu nekk suñu doom moo tax ñu may wax ak moom nii, ah déedéet. Lu mu wane la.
Lu mu wane la.
Su wane woon leneen, dama naan leneen la. Man góoma mbër bi boo xamante ne defoo sa bopp mbër.
Dëgg la.
Mbër boo fexee ba ne mbër nga, da ngay def sa bopp mbër. Xam nga, may kontaan si moom, di ko ñaanal Yàlla.
Amiin.
Kon maa ngi dégg benn waaye naan ko quatrième tigre de Fass bi, mais moom lañ ko war a takkal quatrième tigre de Fass bi. Par force.
Mooy Brassard bi.
Loolu amul sax kaay ma dem. Ah oui. Parce que non, parce que Gris bàyyi na pare. Gris ko fi Tapha Gueye toll la toll nii.
Dëgg la. D'accord.
Dañ ko simil jox ko Serigne Ndiaye mu takk, gaay yi jàppale ko, ñëpp ñëpp taxaw ci quoi.
D'accord.
Di gërëm ñëpp, di wax nag Boucar demb lamb Sénégal kii bi neexoon na trop, drapeau chef de l'État bi neexoon na trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais liñ jox mbëri daal ndaw na. Man daal xeeb naa ko Xeeb naa ko.
Ndaw na kay ah, ndaw na de, ndaw na de. Ndaw na de, man sax.
Ba pare kontaan naa nag, kontaan naa si liñ def si tëgg bi. Tëgg bi moom dañ ko séparé comme nicement, mais nañuy jox moom Ngom chaque jour muy tëgg. Moog ma yegg ñoo fi ne quoi.
Jërëjëf Moussa.
Yàlla xam na ne ñoo fi. Waaw, kontaan naa si ñëpp quoi.
Jërëjëf.
Serigne, maa ngi lay nuyu bu baax, sama rajo.
Merci Moussa.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Dégg nga li Moussa wax, nee na bu ñu waxee yow yaay champion bi, bu ñu waxul yaay champion bi.
Ah mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla rek. Loolu sas la de.
Sas bu rëy.
Sas bu rëy.
Moo tax ma ne man j'ai pas droit à l'erreur.
Tu n'as pas droit à l'erreur. Ah, d'accord.
Parce que man ñi woote ñëpp tey. Dafa ngay dox ay mag gaare sa oto di wax ak yow tey. Xam nga. Wax yow booy tur xewal.
Dëgg la.
Loolu dafa doy waar vraiment daal.
Dafa doy waar. D'accord. Donc kooku moom mooy le grand champion li nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye. Il est 13 heures 10 minutes. Ah, Aïcha, Aïcha. Ah, gars yi ñu ngi woote rek, xam nga, bëgg dugg, mais temps bi moom moo xat.
Temps bee jeex kay.
Temps bi moom moo jeex.
Moom dañ xaabaabal sax, 11 minutes lañ teg.
Bëggoon nañ dugal ñu bari.
Invité bee ko laaj.
Mais ñu dem li nga xam ne moom mooy question du jour. Philomène ma Abdou, ñu dem question du jour, xool lan la question bi tey.
Waaw Boucar, question du jour bi, yow mi ma gën a jege écran bi.
Question du jour, nee nañ combien de régions ont remporté le drapeau du chef de l'État?
Waaw.
Cinq régions la, six régions la, sept régions wala huit régions, maanaam ñaata région ñoo mës a remporté drapeau du chef de.
Le